Mbàkke.
Waaw, xanaa sant Yàlla baax ci daje bi, ndax mbooloo mi li ñuy bari bari, kenn rek la fi andi, muy Sëriñ Touba, te muy jëmi Sëriñ Abdou Lahad. Koy defar ko bon nag ba mu baax, boppam lu ma ta wax. Te man mii def ak yéen, suñu baax a ngi tàmbali ci Sëriñ Touba, ndax démbul woon Sëriñ Aliou Diouf Lambaye lam doonoon ak ceddo la doonoon. Waaye bi sëriñ bi dikkee, la ceddo war a jëfandikoo lépp, di ko tooñ, di jël yëfi jàmbur, da koo raxasal, dellal ko ñi di ko jox ci tiibu naf sin. Jëm yi nga xam ne mooy fi la gën a muy Sëriñ Abdou Lahad, dafay def lu bari, ndax ba mu toogee lam njëkk a def, dajale askanu Mbàkke wépp, xamal leen ku bokk ci maaram noo bokk lépp, kenn ku ne may la dara ji, yëkkatiwaat na la nga xamee sa bopp. Sëriñ Abdou Lahad moo delloo ñi Sëriñ Tuubaa gërëm seeni baay, mu wan leen noo bokk baay, daa bëgg ñu ànd liggéey bii, noo bokk Sëriñ Tuubaa. Ñooñu ànd ak moom nekk ci ginnaawam. Jullit yëpp it mu teg leen ci yoon woo xam ne kenn ku ci nekk da nga wax loo xam ne di nga def loo mën loolu.